Fàttaliku Kumba ngi lay nuyu, mu ngi seetaan, dégg naa yaa ngi woon këram. El Hadj Omar Mbaye Garmi, tey dinañ waxtaan ci loo xam ne nii mu ngi jëm ci baadoolo.
Xam naa ni daal, Baye Cheikh, sunu jarbaat bi daal fexe na moom ba xam li mu bëgg. Man dama bëgg daal nit ku xam li mu bëgg.
Dëgg la de.
Addina projet la.
Projet la de, dëgg la de.
Da nga koy tàmbalee.
Wallaay.
Xam fi ngay jóge ak fi ngay jëm.
Wallaay.
C'est très important.
Wallaay.
Waaw, leneen lu Yàlla dogal ci diggante nga xam ne loolu la Yàlla dogal.
Nit da ngay am fit sax booy Entreprendre.
am ambition. Man de kontaan naa ci moom lool.
Man li ma remarqué mooy depuis un moment jigéen ñi dañu jóg.
Vraiment.
Waaw.
Am jom.
Di entreprendre.
Di entreprendre et franchement c'est à féliciter quoi.
Am jom la.
Ñu ngi koy féliciter en tout cas moom.
Ñàkkul Mohamed Ndiaye bëggee ñaareel.
Waaw.
Tamit du bon.
Waaw Mbaye, li tax nga yéene ko Mohamed Ndiaye te sa rakk ji toog fi sànq ba tey xale bi tam.
Non, sama rakk ji am Sama rakk ji am na.
Wallaay am na.
Sama rakk dafa am de.
Ah.
Kon yóbbu leen dara.
Yóbbu na ma ca.
Kii kon ñi yëguñu dara, yëgu leen dara. Takk naa takk suuf bu yàgg.
Affaire publiquement rek.
Oui.
Am na, yóbbu.
Takk naa takk suuf bu yàgg. Je te jure. El Hadj, ñu ñëw ci élément bi.
Ah waaw.
Baadoola nañ ci.
Ma ne xaw mbay lu mu ŋaaŋe. Ma ne ko sama rakk ji am na, yóbbu na ma ca.
Waaw.
Loo ŋaaŋe. Di ci.
Xam nga dama di rakkam te yëguma Mbaye.
Ah, yëpp mënoo koo yëg nag mbay. Waaw, nu tàbbi rek dem ci élément baadoo la. Baye Cheikh, ndax nit ñi boo lu waay di jëf te gis sa bopp ci lii, nga xam ne war ngaa wàññi ko te xam ne bii daal baaxul na biir.
Ayca.
Fi baadoolo débuté nag mooy ñàkk gëm Yàlla, ndax nit ku gëm Yàlla dana xam ne Yàlla moo joxe cër yi ba kiñaan jeex ci yow. Nit ku gëm Yàlla dana nanguy dogalam. Nit ku gëm Yàlla dina xam ne bu dee mbiri wërsëg rek jarta defu mbaadoolo, ndax wërsëg wi jiitoo na la 40 guddi ci àdduna, jaam bi door a juddu. Su fekkee ne daraja la, fi la Yàlla darajaale amul kenn ku ko mën a dindi ba yóbbu la foo xam ne yëggu la fa. Su fekkee it ay jëmm rek la ak i melo, ku nekk na la Yàlla bindee, kenn mënu koo soppi. Waaye baadoolo dafa jëkkee ci ñàkk gëm Yàlla. Jikko yi nag ba ca tegu ci ñàkk gëm Yàlla gi mooy dadul doylu. Moo tax bu gisee alal ju teew rek daal di dugal jikkoy baadoolo, defe ne mooy tax wërsëgam yokku. Fekk na loo lu gor amee ci biiru baadoolo la mu ko yàqal dara jaru ko. Ba mu jógee foofu nag ci biir mbaadoolo dafay fekk biiri gor yu ne ci seen jàmm, mu ñëw participer ca biir yàqal lu ñu fa doon def, ndax ca kaw jëfin ya ak kàddu ga ak melo ya. Ndax baadoolo bu waxee dina yàq loo xam ne kenn mënatu la wax ba defar ko ca jant ba. Su noppee dana noppi waale loo xam ne bëccëg bu ko waxee lu ñu fa waxoon yàqu, bu jëfee dana yàq ba kenn du bëgg a def jëf. Kon baadoolo ay caractère am ak i meloom ak jëmmam ak li muy doxal jar naa wattu. Li ci gën a garaaw nag, day def bu amee wërsëg defe ne ko mu dajal moo ko moom, def ci bopp bi ne ku ñàkk wërsëg dafa ñàkk fayda, moom mi am xaalis nag fulaa ko ko may. Moo tax wërsëgu baadoolo gor di ko wattu. Te nit warta jaayab deram, te baadoolo du maye, du sarxe, day jënd. Day fekk gor su am ngor dëkk ci réew mi maaseeg jamono am woy, baadoolo na carax ca biir, def loo ko loo xam ne fu ñu ko nettalee duutul bëgg a am wërsëg, ndax ñaawteef yow baadoolo boole wërsëgam di ko xonte gor. Ndax baadoolo li gën a garaaw ci mbiram moo di daf du xam lu mu mën, du xam ku ko gën, du xam ku mu gën. Sooy layoo moom, boo ko yeyee du ko xam, bu la yeyee du ko xam. Daraja ji muy utit du ko am, te ku ko am mu iñaane ko. Fa muy jëm du fa àgg, te du nangu ko àgg fa mu jëm. Loo diisoo moom mu dugal la ci xel moo xam ne boo ko toppee mu yàqal la loo duutul dab. Moo tax mu jar a wattu. Baadoolo ku ko mënoon sax këram da nga koy wattu, ndax loo fa lekk du rees. Feeg 1000 at mu ne sama kër la añee samedi, wala la 15 la fa añee woon, wala la 25 mars. Moo tax xiif ba lekk kër baadoolo dara jaru ko. Boo ko mënee itam nga moyen di ko gan di ko gane, ndax soo ko ganee feeg 1000 at ku fa ñëw rek mu ne ko diwoo ma gane si woon fan yii yëpp moo ma jàppale, maa mën ci laa ko def. Moo tax yoratuma lu ma mën a terale kenn, waaye fan yi ci topp mën nga fi dellu si, dinaa am lu ma la jox. Su ko defee kooka loo génne mu ne diw mu ngi ko jëlee ci kër baadoolo sàngam. Moo tax jaruñoo gane. Diistaane seen bopp itam, ku ko mënoon lu soxla si riirey nga bañ koo diis baadoolo, ndax fi mu lay jëkk a manqué mooy dinaa la booleeg sama jabar. Waxtu woo seet sa baadoolo lu mu lay jox du la ko jox ci yéen ñaar rek, nga àndal si sutura, boo amul it delloo si sutura.
Boo ñàkkee delloo sa sutura, dafay woo jabar ja ba mu ñëw, mu ne ko bu ngoonee daa la booleeg moom pour bëgg bu ëllëgee soo ñëwee ca kër ga, jabar ja xam ne kii moom la jëkkëram dimbali woon. Moo tax jaru ñuy laaj ndimbal.
Lii nag ñoo ngi ko jëlee ci image d'archive yu El Hadj Man Mbaye Garmi doon fàttaliku ñi bu ñu toogaan seeni kàddu rek daan na yee ay téeméeri sénégalais.
Waaw, xam nga Baye Cheikh, dafa am nit jikko boo xam ne yi daf ko war a jikkoo. Dafay tax ñu respecté la.
Dëgg la.
Te dafa am solo. Ndax Baye Cheikh, nit li nga séq ak nit ki, yéen ñaar yéen a ko séq. Mais dafa am ñoo xam ne ñii waxu dafa am waxu biir néeg ak waxu pénc.
Waxu biti, dëgg la.
Mais nit ñi am na ñoo xam ne ràññewuñu loolu. Am na ñoo xam ne nu leen neex jikkoo, nu leen neex mel.
Wallaay wallaay
Nu leen neex comporté woo envers nit ki.
Wallaay wallaay wallaay.
Te xam nga yooyu moom la étalé fii, mat na presque 4 heures de temps.
Wallaahi.
Lu mu ci wax, boo seetee bu nu ko tegee nag nga seet nga xam ne bii yow jikkoo nga ko, xam ne bii daal dëgg-dëgg
bii baaxul. Te ñoom ay téere rek la ñu mës a wax.
Laa ilaa Lu ñu wax.
lu ñu mës a wax téere la. Yii xew yëpp ñu koy ñaaw te ñu koy ñaawli ci ay jikkoom ñoom seen fekkoon na mag ñi waxtaane
nañ ko bu yàgg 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 yàgg. Xam nga ñu ne ku mel ne sëñ Mbàkke Soxna Lo da daan toog ba mu yàgg. Mu wóolu leen ñu toog ñu teg xalam bi bu xalam
Fatma.
Ñu waxtaan. Ndax waxtaan muy dund gor. Bari na nit ki lu muy def ñàkk waxtaan rek moo ko ci.
Borom xam-xam yi sax ñu ngi may xamal ni xadara sax waxante lu baax a tax mu jóg.
Kese moo tax mu jóg mbay daje fa rek saafonte.
Wallaay.
Ñaan yàlla, yàlla jéggal. Mais yooyu yu baax yi dafa jar a waxtaani.
Dafa jar a waxtaane di
ndax yu bon yi stop.
Wallaay, stop.
Waaw, dëgg la mbay, léeg-léeg nga def ray stop, defe ne jeex ji nga war a jàpp parce que stop ñëpp la war.
Te dama gis nit mu ne ma mbaax moo gën a yomb, moo gën a noppale. Waaye léegi réew mi dafa doy waar ba nga xamante ni bu nit baaxee sax day impressionné nit ñi. Waaye mbaax mooy lii yoon.
Mbaax dem mbaax.
Normalement kenn warul wax sax nit dafa baax. Parce que mbaax a war a nekk yoon. Mais léegi boo baaxee sax da nga impressionné nit ñi bañ naan Mado dafa baax, diw dafa baax, alors que baax mooy yoon.
Dafa am solo. Dama Dama nangoo ci yaa soo dama mun Amadou Mbaye gërëm à part ma la xam nga lan laa bëgg, baax rek laa bëgg a dégg.
yar mooy yoon. Wallaay wallaay.
Lu wax lu waaye di wax ak looy jëf man sama néew.
Lu dul mbaax mbaax ko gën.
Lu dul mbaax mbaax ko gën.
Wallaay Mbaye,
baax na dafa am baax daal bàyyi sax dafa am solo.
Wallaay wallaay.
Bari na ñoo xam ne ñii boo leen xoolee dañoo féex. Dara ébranlé wu leen.
Déedéet.
Dañoo tënku rek ci mbaax.
Nitu weñ wala nitu dégg.
Bu ñu tëddee nelaw.
Mbaax a tax
bu ñu tëddee dañuy nelaw. Bu ñu dee dox dañuy fier.
ñu Tot.
Waaw. Waaw, dëgg la, mais c'est vrai.
Dëgg la di, dëgg la di, ma ni tocc rek.
Waaye tocc boobu.
Ah, mooy li ma nekk, dama ni tocc rek.
Dëgg vraiment.
Gis nga boo kiiwee.
Da ngay noppalu.
Boo baaxee rek doon.
Da ngay féex.
Ah, tocc, waaw, da ngay ñaat rek di jàll la tête haute.
C'est important. C'est très important, Baye.
Jërëjëf Mbaye, yàlla na sa taxawaay yàgg. Ndokk bi ñu la amee alxames yi nga toog ak xale yi ku ci ne bu ñu la dégloo rek, wax dëgg yàlla suñu xel yi dal, ñu xam lu bëri. Moo tax à chaque fois su ma la gisee damay bëgg ñuy ñaanal mag ñi fi des. Mag ña dem, yàlla yokk seen leer. Waaye mag ñi fi des it yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam.
Dëgg la, waaw, mag ñi nag jar nañu ñaanal Baye Cheikh. Ndax gunge bi ñaawul. Léeg-léeg boo jàddee ñoo lay delloo si ci raay bi. Di wax na tamit sunu xarit, sunu soppee Mansour Lo Ruxumonte.
Ku baax gi.
Nee na ma daal mbooleem ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci yeewu leen. Ci tey jigéen. Li muy defante maag yow ci lu baax.
ñun ñii Waaw, wallaay wallaay.
Defanteeg ñoom.
Wallaay Yee, waat leen.
ku ci nekk dina la jox montre bu rafet. Waaw, vraiment.
Tekki leen yi ngeen takk.
Mansour. Waaw, loolu moom nekk lu am solo.
Tekki leen yi ngeen takk. Waaw.
Te moom Tubaarkàlla, te moom tubaarkàlla daal.
Waaw, tekki leen. Mansour dafa baax.
Waaw, Mansour dafa baax.
Mansour dafa baax.
Waaw.
Yàlla baax na waaye Mansour dafa baax.
su alxames daal ku ne da nga def nii ndax parce que man dama gis seen loxo yu vide.
Waaw.
Ñu ngi nii takk dara.
Barki yàlla ñoom ñëpp da nga ne Mansour Lo rek ñu tekki nëbbu.
Te nag loxo te Loxo jeeg du vide.
Waaw, loxo jeeg de sa papa ngalam.
Kii moom jàpp naa ko moom jàpp Sama jikke moom jàpp naa ko.
Xoolal xoolal.
Jërëjëf El Hadj.
Tampon bi day ma jaaxal, tampon bi. Wala da ngay yàgg.
Modou Mohamed Ndiaye dañuy jeexal.